17 heures.
Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu ca Medina Cheikh bi sibila ci xibaar. Juróom-ñetti nit ñi daal di nag teg loxo ay agent Senelec yi tàmbali nag daal di coupé courant gi askan wa fare ca foofe ca Wakam, te waa DSCOS ñëw ngir daal leen fay nag jële gannaaw coowal suuf ca daal di nag aju foofu ca Wakam. Dinañ ci daal di jokko ji ak Aïssatou Gueye Ba mi ñuy toppal mbir moomu ci suba ak léegi. Askan wa daal di nag jàpp ne mbirum jaay doole daf ca daal di nag tàbbi. Collectif bi seen njiit daal na ci yéey yàbbi dina ngeen jéggal ma, dinañ ci daal di nag dikk ci biir xibaar yi. Coowal suuf yi fay faral di yegg ci jëmmal ay tabax ak i taax ñu leen fay jëlee, muy indi coow. Mbir moom itam dañ ko def ponk wax sa xalaat ngeen mën ci àddu. Toogaanu ñaxtu waa G20 daal nañu rek dooraat mbir mi ci buntu ministère yi ñu dénk fonction publique. Ñoom nag seen ñaxtu la ñu daal di nag feddaliwaat jëmee nag ci autorités yi ci mel ni wàllu retraite bi ñu bëgg ñu yóbbu ko 65 at, waaye itam fexe ba wàllu nag jële fi wàllu épreuve anticipée bu philosophie dugal ko ci biir nag baccalauréat général bi. Yenn ci ay ñaxtu yu ñu daal di amal dinañ ci daal di jukki ci kanam tuuti lay doon. Grève beneen mooy waa SAES campus Thiès, ñoom ñi daal di sàkku ñu daal di nag yor yorin bu baax université bu Thiès googule. Recteur ba lañ ci daal di joxar bi baaraam. Ñu jàpp ne nag yu bari na ay rëq-rëq ak objectif yi ñu tegoon moom mi daal di koy nag soppar ñi. Dinañ ci jokkoo jeeg Babacar Ndaw. Yëngu-yëngu yooyu tàmbale nag am ci wàllu njàng meek njàngale mi, sàkku di tàmbalewaat sàkku lépp loo xam ne seeni nag yelleef ne ci wax sa xalaat bi bokk na ci itam wàllu mbas mi. Gannaaw ba nga xamee ne ñu ngay waajal yenn ci ay xew-xew grand màggal bu Touba, askan wa jamono ji ñu ngay daal di amal li nga xam ne mooy xeetu sensibilisation ba dalal gan ya ngir daal di nag amal xew-xew yooyu, waaye bëgg nañu mesure barrière yi ñu daal di koy nag jël. Dinañ ci daal di jukki ci la ñuy tàbbi sax ci situation bés bi ak 37 nit ñii daal di nag amee feebaru mbas mi diggante démb ak tey. Am na lu war a toll ci kenn ku daal di nag ñàkk bakkanam diggante démb ak tey jile. Juróomi cas grave nekk na réanimation. Docteur Mamadou Ndiaye daal dinay def xayma bi, mooy doon ñaareelu ponk bi, di ngeen ci mën a addu ci kanam tuuti lay doon. Coow li aju ci wàllu justice itam dinañ ci daal di addu gannaaw wooteeg la convocation kii di njiital UMS ngir moomu nag organisation yi yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama jàpp ne seen kuréel googu la ñu bëgg rek nasaxal. Maître Assane Dioma Ndiaye dinañ ko daal di dalal ci ganu xibaar yi. Nañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñuy dikk ci wax sa xalaat, ubbi antenne bi. Alassane Wade moo ne ci sottandikukaay bi, faram-fàcce gi nees kis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, dañ koy daal di nag doore ak coowal suuf ba daal di nag tàbbi foofee ca Wakam, ba sax waa DSCOS daal di fay jële lu war a toll ci 79 ci ay famille, ñu déguerpir leen. Yëf yi nag tey ci suba ba léegi mu daal di am coow li dox diggante way takk der yeeg askan wa fa dëkkee. Jamono ji ñuy xamal ne sax am na lu war a toll ci juróom ñaar ñetti ci ay nit yi nga xam ne teg nañ leen ca loxo. Aïssatou Gueye Ba, ñu ngi lay nuyu.
Ñi ngi lay fay, Adama Ndione.
Waaw, mu mel ni sax waa Senelec tàmbali nañu couper électricité ba ci barab yooyu.
Waaw, wax nga ko, Senelec jamono ji ñi ngi tàmbali couper électricité bi fii ci quartier wala sax ci Comico, non pas ci Comico, ci Terme Sud. Wax nga ko léegi nag, waa Senelec, agent Senelec boobee nee na tàmbali leen sax couper lii di électricité bi foofee. Di fàttali itam jàmbaar gannaaw jàmbarloo yooyu amoon tey ci suba diggante ñi nga xamante ne ñoo fi dëkk ak takk der yi, daanaka doon daal di leen jàpp sax lu toll ci juróom ñetti nit, daal di leen yóbbu. Xamaguñu nag exactement chiffre bi, mais xam naa du ñàkk daañ ci dellu si waat ci suñu yeneen édition.
Jaajëfal ko Aïssatou Gueye Ba. Ci la ñuy daal di nag desandi ba tey ak collectif bi nga xam ne moo ëmb askan woowu ñuy daal di gëg a génne ci seen kër. Fàttali ne ponk lay doon ci wax sa xalaat. Coowal suuf yooyu daal di nag bari lool. Alassane Anne jàpp ne dañ leen daal di nag jaay doole, waaye combat bi duñ ko fi daal di nag yemale, ndax nag faaw ñu daal di jot seen ak seen yelleef. Mooy coordonnateur u collectif ña fare foofu ca Terme Sud. Ñu déglu ko ba tey ak Aïssatou Gueye Ba.
Ñëw nañ ci cité bi, jaay neen ñu doole, ñëw nañu, jël nañu bagage yi, génne nañ ko ci biti. Nit ñaa ngi ci biti, danañ fa toog interpeller état du Sénégal mu xool en âme et conscience naka la lii mën a amee. Ñoom nan la ñu mën a ñëwee fekk ñu dëkk ci béréb boo xam ne ñu ngi koy joxe, ñu dëkk fa pendant pour ñenn ñi pendant plus de 40 ans. Béréb bi ñu ngi koy joxe, ñu bëgg ñu jox leen ko, ñun ñu dàq ñu ci biti ba génnee suñu bagage. Dinañ toog dossier bi nag, dinañ ko yóbbu ba fépp fuñ ko mën a yóbbu ba bitim réew. Waaw, dinañ ko yóbbu ba bitim réew, Nations Unies, CEDEAO, partout dinañ ko fa yóbbu. Dégg nga, ñu wax seen delloo ñu suñu àq ak suñu yelleef.
Ñu daal di nag wéy ba tey ak beneen coow, mooy toogaanu ñaxtu bu G20 ca buntu locaux yu ministère fonction publique. Yu bari ci ay xeetu nag ñaxtu daal nañ koy rek suli ñoom syndicat bi ëmb jàngalekat yi jëme ci autorités yi. Bokk na ci wàllu retraite bi ak at ñuy sàkku ñu daal di koy yokk, waaye itam njàng mi ne mu tëddee, rawatina examen bac bi ak wàllu nag anticipé philo bañ ca daal di nag beddi yéex yéex yi ñu nemmeeku ci wàllu administration bi. Jàngalekat yi daal nee na accord yi ñu signé wala ñu bëgg ñu daal di ciy dellu si. Josette Kali.
Xaar ba xaddi tax na ba G20 dellu si waat di wone boppam ngir état bi mën a bàyyi xel ci li mu xaatimoon seen digg ak ñoom. Ci noone sax ñuy sakku épreuve bu philosophie bu baccalauréat ñu jël ko dugal ko ci période bu ñuy def baccalauréat général. Ci noone tamit yéexte yi ci ni ñuy toppatoowee dossier yi, wala sax ñu yokkal leen ba ci 5% budget bu préscolaire. Noone it ñu mën di dem retraite ci 65 at. Loolee la enseignants yi di sàkku ñu defaral leen ko ndax xaar bi yàgg na. Mamadou Mbaye Tamba, coordonnateur national bu G20.
Traitement dossier enseignants yi, yéexaay bi mu yéex ak gàllankoor bi muy gàllankoor si dundum enseignants yi. Li nga xamante ne moom mooy rappel yi ñu amel jàngalekat yi, bëri na bëriwaay bi nga xamante ne tuuti tuuti la ñuy fay. Bëgg nañ loolu ñu gaaw fay au moins milliards yi ñu amel enseignants yi. Retraite à 65 ans, ñëpp a ko bëgg na ko chef de l'état bi yaatal ñëpp. Pré DMC yi nañ leen fay, yokk budget éducation préscolaire bi, jëlee ko 1% yóbbu ko 5%. Ak li nga xamante ne moom mooy baccalauréat bi, philosophie bi anticipé yi ak correction bassin yi, dañuy bëgg loolu dañ ñi indiwaat philosophie bi mu bokk ak yeneen discipline yi dans l'organisation du baccalauréat.
Li ñuy jàppee njuuj njaaj te jàngalekat yi di si loru war naa dakk, bu ñu sukkandikoo si ñoom, muy bàyyeekoo ci ministère bu fonction publique ak bu finance.
Système de rémunération des agents de la fonction publique, tey fu mu ne nii enseignants si génn loru. Dañuy bëgg au moins, comme dañ ko yëkkati depuis 2014 ba léegi amuñu si saafara malgré rapport yi, dañuy bëgg au moins nguur bi jóg si pour au moins ku nekk li la yeyoo nga am ko te mu ñëpp yem, ñu yemale ñëpp.
Ci kaddu coordonnateur national G20, ñu ngi jébbalaat ab woote jëmle ci njiitum réew mi.
Lu ñuy ñaan rek mooy chef de l'état bi ñu déglu li nga xamante moom mooy jàmbatu G20. Bu ko defoon nag, am na yeneen yi nga xamante ne ko nekk si ginnaaw mën ko sulli à tout moment. Li gën a am solo mooy te li nga xamante ne mënul ñàkk, il faut ñu saafara ko si saa si, mooy lenteur administrative yi ak arrêt sur imposition yi.
Ñu takk ay brassard yu rouge yile jàngalekat ñooy xamle ni dinañu wëyal xeex bi ba filek ñuy mën a am ndam ci yile bëgg-bëgg.
Vivement la diligence du traitement des dossiers des enseignants.
Yëngu-yëngu yi ñu daal di nag tàmbaliwaat ci école bi nag fas yéene ubbi ci wax sa xalaat bi bokk na ci di ngeen ci mën rek addu. Dañ ciy desandi sax ak grève 2 fan yu waa SAES campus bu Thiès daal di nag xàppati. Jàngalekat yi di ñaawlu yorinu barab boobu ci recteur ba. Ñoom itam wax nañu ci yenn ci doxalin ñuy jàpp ne yu lëndëm la. Bari na ay rek ponk yu ñu daal di nag teg ci seen assemblée générale yu syndicaliste yi daal di amal ni ki tey jile. Waaye nag mot d'ordre bi nee na ñu bari ñoo ko daal di nag topp na ko ñenn ñi toppee noonu la ko ñeneen ñi daal di ñàkk toppee. Ndaje bi am tey ji ca diwaanu Thiès, Babacar Ndaw.
Bare nañ tey ji ay ndongo yoo xamante ne ñu ngi ci daara ji kaw ji di université bu Thiès, yëguñu ne seen jàngalekat yi yu bokk ci SAES dañoo grève 2 fan.
Yéen ay étudiants ngeen, est-ce que yëg ngeen grève bu SAES boobu?
Non, pas encore.
Yëgagu leen ko.
Yëgaguñ ko.
Yéen bi ngeen xëyee tey def dugg ngeen classe?
Dugg nañ classe 8h30, ñu war a wàcc midi. Waaw, def nañ ko, waaw.
Soxna si, yëg ngeen grève bi tey? Yéen professeurs yi?
Non, yëguñu ko de.
Def ngeen ko tey suba?
Waaw.
Xaaru leen ay grève moom ginnaaw bi ngeen toogee ay weer yu ngeen.
Xaaruñu ko moom, toog 6 mois jàngoo ba pare.
6 mois toog ngeen ko.
Waaw.
Depuis mars.
Waaw, depuis mars ba léegi ñu ñëw bëgg a def grève nii, loolu moom dox.
Yëguma ko de, démb lañ fi ñëw.
Ok, tey def ngeen cours?
Waaw, tey def nañ cours, ñu ngi nii doo jël pause nii sax.
Ok.
Def nañ cours ci suba gi.
Bu dee kat étudiants yooyu ñu ci bare ci 1er septembre bi la ñuy tàmbale fii ci université bu Thiès, ñoom xalaatuñu tey jii ay rëq-rëq wala jafe-jafe war a am ci lu des ci année bi. Xaaru leen grève jamono ji?
Non, même pas.
Xalaatuñu woon que ne bu ñu ñëwee dinañ def ay grève et tout ça.
Même si les conditions ne sont pas bonnes, ñun instant soxla nu grève, parce que luñ bëgg rek mooy continuer suñu année bi.
Non, grève heure moom du lu ñuy xaar quoi, parce que benn posé dafa yàgg quoi, yàgg na trop, te premier semestre bi sax jeexaluñ ko woon. Te loolu da ciy joué quoi. Instant bi moom li ñu gënoon daal mooy ñu accéléré, terminer suñu ñaari semestre yi, semestre 1 et 2, passé dem classe supérieure.
Ba tax na étudiants yi nga xamante ne yëguñu tey jii lu xew diggante SAES ak madame le recteur, ñoom ñu ngi ñaan kilifa yi ñu indi ci saafara bu gaaw a gaaw.
État bi ñu trouvé benn solution quoi pour ñu mën a yeggali cours yi normalement.
Léegi lu ngeen di wax autorités yi?
Ah, ñu jéem a trouver pexe, ay solution pour que ñu mën a poursuivre suñu année normalement sans que mu am ay perturbations.
Si ëllëgu waxtaan boo xam ne juboo amul diggante waa SAES ak délégation bu ministère de l'enseignement supérieur yabaloon dëmb, waa SAES bu Thiès nee nañu daal doxalin bi nga xam ne madame le recteur moom la yore seen daara ji la ñu àndul, rawatina si wàllu budget bi nga xamante ne conseil d'administration bi moom moo ko voté. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Ah, grand magal bu Touba la ñuy daal di nag dem. Askan wa daanaka ñu ngay waajal bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñooy fidèles yi, daal leen dalal ca barab ba. Jamono mbas mi nag, lenn mooy seen yitte, mooy fexe ba lépp lu aji ci wàllu matuwaay ñu jël ngir mucc ci feebar bi di mesure barrière yi, ñu daal di koy amal. Touba, tuuti sëy.
Takkum masque bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo responsable yi nekk ci commission màggal gi, ñoom dañ koy respecté saa suñuy génn. Lii nag ngir wane exemple ngir ñi nga xam ne ñooy askan bi roy ci ñoom, saxoo ak loolu nga xam ni moom mooy takkum masque mi. Loolu nag li ci yokk moom mooy ay sensibilisation yoo xam ne ñi ngi koy amal jamono yuñ toll ci média yi. District sanitaire bu Touba moom tamit ay matuwaayam mu koy jël, ànd ci ak it kuréel gi nga xam ni moom la ñuy wax unité d'alerte et de prévention. Ñoom ñi nga xam ni jot nañoo def ay yëngu-yëngu fii ci biir dëkk bi ngir gën a ñaax askan bi. Ci beneen fànn bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa service d'hygiène, ñoom tamit ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ci wàllu set gi, rawatina bërëb yi nga xam ni mbooloo dañ fay daje, waaye tamit ci biir kër yi, ndax dinañuy faral di contrôler li nga xam ni moom mooy baaj yi def ndox yi, waaye tamit ngàccum foos bi ngir mu jaar ci yoon. Jamono yi nga xam ne nag nawet lañ toll, foos yi di gaaw a fees, tax na ba askan bi ñu ci bëree bëri yittewoo lool nga xam ni moom mooy vidange yooyu. Vidange yooyu nag war a laaj contrôle bu mucc ayib. Ki ko xam ne di Serigne Mbacke Mara, ndax nee na li nga xam ne gis na ko naqarlu na ko lool. Nee na am na ci yenn borom camion yoo xamante ni ci commission bi lañ bokk, waaye dañuy jaar ci suuf di dem di waxaale ak ñeneen, te loolu duñ ko jaarale ci commission bi. Su ko defee, suñ leen vidélee seen fosse ba pare, duñ ko yóbbu fañ ko war a yóbbu. Fiñ koy sotti mooy dañuy ubbi canalisation bi ndoxum taw yi di jaar di ko fa sotti. Te Serigne Mbacke nee na loolu moom mën naa jur musiba bu rëy. Ay fan yu néew dox suñu diggante ak màggalu Touba. Touba di tàmbali di dalal ay gan yu njëkkam, te ñu ràññee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi. Ñi ngi ñëw nag ci jamono yoo xam ni ay chantier yu bëri ubbi nañ ko ci biir Touba. Waa Touba ci kanam di ko def jëmale ko ci ni nga xam ne noonu la ñu fexee ndoxum taw yi mën a dem. Loolu nag li mu indi moom mooy ay gàllankoor yu bëri ci wàllu dem bi ak dikk bi. Tuuti say Mbàkke, Sud FM.
Tuuti ba tey wàllu mbas mi daal di ko ci nag boole ci wax sa xalaat bi la bokk ba ci matuwaay yooyu ñuy daal di nag jël. 37 ci ay cas yu bees la ñu daal di nag dajale bésug tey gi diggante démb ak tey. Nee ñu nag kenn moo daal di nag faatu ci ñooñee. Lu war a toll ci juróom ci ay nit ñoo nekk cas grave jamono jile, nekk réanimation. 102 ci ay nit, ci ay patient, daanaka faj nañ leen ba ñu wër, bu ñu sukkandikoo ci docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mi directeur prévention ca ministère santé. Ñu déglu ko.
Ci 1266 test yi ñu def, 37 ñoo ci positif. Ci yooyu positif, am nañ ci 15 cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro wi. Am nañ ci 22 ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu ku leen ko wàll wala xamuñ fi ñu ko jëlee.
Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Thiès am na ci ñett, Mbacké am ci ñaar, Médina am ci ñaar, Tivaouane am ci ñaar, Diourbel am benn, Foire am benn, Joal am benn, Liberté 6 am ci benn, Mamel am benn, Matam am benn, Mbao am ci benn, Mermoz am ci benn, Ouakam am ci benn, Popenguine am benn, Rufisque am benn, Saint-Louis am benn ak Sokone am ci benn. 102 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Am nañ juróomi malade ñu nga réanimation, benn malade ñàkk bakkanam bésu démb talaata 29 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,482 si ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,237 wér nañ si, 311 ñàkk seen bakkan, mu des 2,233 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal kooku génn àdduna, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal ñi des ci lalu hôpital yi tamit, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm.
Jigéen ñi nga xam ne nag ñoo daal di yëngu ci wàllu soppi produit yi bokk ci kuréel googu di Réseau des femmes ñi yëngu ci wàllu napp gi ak ni ñu koy defee ci mim réew, ñu ngay fësal seen i mbébét. Bokk na ci daal di yeggale projet décret bi nga xam ne seen activité transformation boobu moo ko daal di nag ŋànk, fexe ba jot ci ay financement nekk na la ñuy sàkku ñoom itam ak politique bi aju ci wàllu nag napp gi jëmee ci jigéen yi ñu daal di koy joyanti ci seen assemblée générale ba ñu abal ca Mbour. Ñoom nag daal dinañuy àddu rawatina jëme ci la ñu dakkal licence de pêche yi. Mbour, Moustapha Sall.
Jigéen ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci napp gi, ñu boole leen fa ñuy jëlee dogal yi, fexe tamit ba décret bi nga xamante ne moo ëmb métier moomile di transformation, ñu daal di koy jëmmal ba mën leen a jox seen gëdd. Loola nag bokk na ci njàmbat wala taxawaay bi nga xamee ne kuréel gi ëmb jigéen ñiy yëngu ci wàllum napp cosaan gi. Jàppa Jóob Ñang mooy njiital kuréel gi di REFEPAS.
Mool bi am na permis de pêche, mareyeur am na carte, mais ñun femme transformatrice amoon lu ñu mandargaal. Depuis ay années années ñi ngi ciy liggéey pour que ñu am lu ñu mandargaal. Ñuy ñaan rek suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo yor dossier yooyu ñu jàpp ci à ce que ba ñun jigéen ñi soppikatu jën yi, dossier boobu ñu mën a gaaw, parce que xamoo kan ak kan mooy soppikatu jën. Muy projet de décret bi nga xamante ne moo ñu mën a mooy mandargaal jigéenu juy soppi jën ba ñu mën koo ràññee.
Ñu nekkoon ci assemblée générale, jigéen ñi nga xamante ne ay mareyeuses lañ, ñi ci des ay femmes transformatrices, ñuy defar géej geeg keccex geeg ya ca aju. Ñoom nag, ngir aar géej gi ba ñu mën a am jën yu ñu mën a liggéeyee, ñu ngi ñaan nguur gi mu daal di dakkal licence yi nga xamante ne moom lay xaatim di ko jox ay bateau.
Suñu taxawaay ci licence de pêche mooy ku ne soppi li jën, xam nga ne jënu kaw ndox la ñuy soppi. Jënu kaw ndox woowu ñuy soppi nag moo waraloon ñuy wax ne bëgguñu licence de pêche, ndax ku xam jënu kaw ndox, soppikatu jën moom lay jaay, moom lay transformé, muy jay lañ xur-xur yaboy. Surtout yaboy boobu tamit jaaykatu jën yi moom la ñu gën a jaay. Saa yoo déggee marché neex na, boobu yaboy bari. Su yaboy amul rek marché neexul. Kon yaboy boobu nga xamante ne tey moo màcc ci suñu liggéey lu ci ëpp, bu fekkee ne dafa am ñu ci bëgg di ko ñaan licence te li nekk ci géej xamal nañu ne doyatul, ñun duñu nungu à ce que ñu signé licence yooyu. Moo tax tamit ñu profité ci occasion bi di ñaan encore suñu kilifa yi à ce que suñu licence yooyu ñu bàyyi ko définitivement, bañ koo signé, parce que géej gi amatul jën.
Réseau bi nag ñoom nee ñu dañoo bëgg daal nekk barab bu nga xamante ne dañ fay weccantey xalaat. Ñoom it bëgg nañoo bokk ci ñi nga xamee ne daañu joxe seen xalaat ngir napp gu jëm kanam fii ci mim réew. Moustapha Sall, Mbour, Sud FM.
Dooraat activité yi aju ci wàllu nag tàggat yaram tax nañu wooteef ndaje bu yaatu, séminaire ni ki ëllëg ca Arène nationale. War a toll ci 150 ci ay nit ñu war caa bokk, rawatina ay experts yu bokk ci ministère bi ñu dénk wàllu nag santé. Ñu ngi leen fay xaar, fédération yeeg groupement sportif yi ba ci sax acteurs yi nga xam ne ñoo sekk sport. Dinañuy def ay digle yi ñu jàpp ne buñ ko doxalee dinañ mën a dooraat activité sport yi. Directeur bi yore wàllu activité physique ak sportif di Mamadou Fall di ci indi ay leeral ci jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye.
Seetloo ni tàggat yaram bi dafa daanaka xaw a dafa taxaw, parce que balaa bi fi wàcc feebar bi dafa tax ni kenn mënul pour li état yi mesures yi mu jëloon yëpp, il fallait ñu respecté ko, te sport moo si daanaka si secteur si jiitu woon loo pour respecté ko. Non seulement respecté woon nañ ko, mais aussi doon nañ jàppale nguur gi ci xeex bi ba feebar bi bañ a law. Mais léegi gis nañ dem si daanaka calendrier sportif international bi, activités yi commencé nañu di jógaat, te su comme demee na noonu, ñun doon dañu mën a ferenkulaay toog. Faaw ñu jéem a xool nan la ñuy jógee, nan la ñuy organiser waatee, defarwaat Ba sportif yi mën a nekkaat ci terrain yi, mais ci kaw ñuy fagu di fagandiku ak di fagaru ci virus bi, aussi bien ci sportif yi que ci dirigeants yi, ci ñëpp. Parce que tàggat bi du yemati non seulement fii, parce que ñun faaw ñuy dem di compétition internationale, parce que commencé nañ programmation yi, ñëwaat na, Sénégal war na jouer bientôt ak yeneen ak yeneen, war nañ basket bientôt. Mais yooyu mënoo toog di xaar événement yooyu dikk, yow nga ngay soog a jóg. Donc tàggat solo suba bi mooy na acteurs yi def, mooy fédération yi ak CNP ak CNG yi, ñu taxaw vraiment indi seen xalaat ni ñun kat bu ñaree tàmbaliwaat lii la ñuy wax nguur gi ni nii ak nii suñ ko defee jàpp nañ ni feebar bi law dootul mën a law, dinañ mën a xeex ak moom te du tere dinañ tàggat suñu yaram yi, dinañ mën a vraiment participer ci compétition internationale yi tout temps ñu fagaruwaale fagandiku aussi sunu athlètes yi. Donc proposition bay proposition la ñuy gën a xaar yu jóge ci mouvement associatif bi, te seen à la tête de ci ñi leen jiite mooy comité olympique, donc muy partie prenante vraiment, muy sunu kii ku ñu xam ne moom mooy daanaka mooy ndeyu fédération yi, pour ñu mën a vraiment am xalaat bu rafet, xalaat yu xam ni dina mën a yu am solo yu mën a tax ñu mën a sport ak te vraiment virus bi mën a bañ a gàllankoor kenn.
Sud FM, ganu bés bi.
Maître Assane Dioma Ndiaye di dellu si waat gannaaw ba ñu ko dégloo ci inspection générale bu administration bu justice, moom Souleymane Teliko, ñu convoqué ko ca conseil discipline. Li ni mel nag dafay wane ne dañ ko bëgg rek noppiloo président bu Ligue sénégalaise droit de l'homme. Maître Assane Dioma Ndiaye di ko jàngat, nee na daal prétexte bi jamono ji fu mu daal di toll lépp buñ ko dajalee daal gis nañ ne nasaxal wàllu justice bi mooy seen mbébét. Ñu teewlu njàngatu maître Assane Dioma Ndiaye ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak maître Assane Dioma Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, El Hadj Malick.
Yow nag yaa jiite Ligue sénégalaise des droits de l'homme, di kuréel gi jóg di saytu ak yelleefu doomu aadama. Mu am nag xëccoo bu am ci diggante UMS ak tamit ministre bi ñu dénk wàllu yoon. Ñu oo Souleymane Teliko ci conseil de discipline. Naka nga jàngate oo googu ñu ko ci conseil de discipline?
Waaw, yaakaar naa jàngat bi benn la. Ñi suivre évolution dossier bi, ni conflit bi demee ak biñ ko convoqué d'abord ci inspection de la bi ñu tu war nga xam ne mooy saytu magistrat yi buñ jàppee ne def nañ faute, ba tey ñu ne dañ koy yóbbu ci conseil supérieur de la magistrature ngir ñu traduire ko ci conseil disciplinaire de discipline bi. Defe naa jàngat bi moom weesuwul lu dul monsieur Teliko mooy jiite li ñuy wax mbootaayu magistrat yi. Mun nañ ko tuddee syndicat, mun nañ ko tuddee itam mbootaay boo xam ne dañ koo lal sos ko pour muy défendre intérêt magistrat yi, intérêt de la justice, intérêt citoyen yi, mais surtout indépendance su magistrat yi. Ci kaw loolu nag am na déclaration yooyu yoo xam ne def na ko ci mbiru Khalifa Sall bi, mais la mu wax ñëpp wax nañ ko ba pare. Ñëpp xam nañ ne procès Khalifa Sall bi amoon na ay violation des droits de la défense. Cour d'appel am na partie bu mu ci annulé. Cour de justice de la CEDEAO condamné na Sénégal ne ko da nga violer droit de la défense su Khalifa Sall. État bi sax nangu na fay xaalis bi nga xam ne teg nañ ko ne daf ko war a ndàmp Khalifa Sall. Tey bu waxee ci loolu ak waxaat ci xëy na dossier Ngor Diop bi nga xam ne xale boo xam ne dafa jàppoon kilifa fële ci côté Fouta, ñu ne ko da ngay bàyyi waa ji, mu ne nag dama koy àtte, bu fekkee deful dara ma bàyyi ko. Ci kaw la mu tey ko ba àtte ba ñu defal ko sursis, nga jël magistrat boobu sanctionné ko, muy magistrat du siège, te moom dafa am li ñuy wax garantie statutaire boo xam ne mooy principe de l'inamovibilité, maanaam magistrat du siège mënoo koo sanctionné ci kaw àtte bu mu def, ci àtte boo xam ne da ko teg ci loi ak moom conscience am lim ko may ci kaw àtte boobu. Ci kaw loolu nag Teliko jël na ci ay position yu courageuse. Ci kaw loolu nag nga ne da nga ko ci yóbbu conseil de discipline, indi inspection générale de la justice ne ko entendre ko. Tey nga ne da nga koy yóbbu conseil supérieur de la magistrature. Mënuñu def beneen jàngat lu dul xoqatal ak xamal magistrat yi ne kat am na loo xam ne pouvoir politique bi tey Sénégal du ko nangu, te ñu xam ne ku fi defati jéego bu mel ni Teliko def ko, yet dina dal sa kaw. Loolu nag jàpp naa ne xoqatal la, tentative musulman la dañ koy waxee ci français, te defe naa ne loolu ñi def jàngat rek du man, ñëpp nangu nañ ko tey.
Waaw, ndax loolu du am njeexital ci wàllu indépendance de la justice?
Waaw, su fekkee ne ñoom li ñu lal, li ñu bugg egg na, dem na ba fiñ ko buggee, maanaam néewal doole Teliko, teg ko ay daan, defe naa dina am njeexital ci combat bi nga xam ne magistrat yi doon nañ ko xeex, ne dañoo bugg ñu may leen li nga xam ne moom la constitution bi wax ak garantie statutaire yi leen yoon wax. Parce que kat yoon moo ne Sénégal dafa am ñetti pouvoir: pouvoir exécutif mooy pouvoir politique bi, pouvoir législatif mooy pouvoir bi wote loi yi ak di contrôler action gouvernementale yi, ak pouvoir judiciaire bi nga xam ne dafay àtte. Ñu ne ñetti pouvoir yooyu ku ne da nga moom sa bopp. Ginnaaw sax Ci defin bi ak ci niñ ko tëralee, xam nañ ne indépendance boobu mënut a am. Mais magistrat yi, li ñuy ñaan surtout nag ñi nga xam ne ajuwuñ ci procureur, ajuwuñ ci ministre de la Justice, parce que procureur yi moom dañoo aju ci ministre de la Justice, donc ci gouvernement bi. Mais magistrat du siège yi nga xam ne dañuy atte tey, bu lu ñu atte fii dañ koy layoo ëllëg ak seen borom. Li ñuy ñaan rek mooy nañ leen bàyyi ñu atte ci seen sago ak ci li yoon wax ak ci serment bi nga xam ne dañ ko prêter ne duñu atte lu dul yoon. Kooka nag bu ne dama bëgg ngeen may ma ma am sama indépendance ba lu ma atte dara du ma ci mun a fekk, ndax loolu la ma sama xel jox. Loolu defe naa waruñ la cee mun a naan dañ la ciy sanctionné wala dañ la ciy mere ba ñuy sax def distinction ak magistrat yi nangu ak magistrat yi nanguwul. Daanaka Téliko dañ ko boole ci magistrat yi dul nangu, maanaam ñi bañkat yi ñi ñuy wax magistrat récalcitrant ci ñoom état bi ni muy jàppee magistrat yi nga xam ne mënu leen a jox ordre bañ def ko, ndax magistrat du siège lañ. Kooku nag boo ko jëlee ba xoqatal ko, ba xoqatal gi mujj am njeexital ba mu réussir, defe naa loolu day am conséquence bu rëy ci combat bi nga xam ne, ndax tey luñ mën a nangu, Téliko tey moo symboliser xeex bi. Bu njëkk nag, organisation de défense des droits de l'homme yi daan nañ xeex, syndicats yi, citoyens yi dañ wax ci rajo yi justice amul indépendance yi. Mais bii li tax mu am solo, magistrat yi ci seen bopp ñoo dem ba saytu seen liggéey, xam ne ñoom seen indépendance boobu ñu leen defal ci këyit yi daanaka amul dans les faits. Ñoom nag ñu ne dañuy xeexal seen bopp ba jot seen indépendance, te loolu ki ko symboliser tey, neexul ba neexul, mooy Souleymane Téliko. Kooku nag bu fekkee ne plan bii ñu lal dem na ba am njeexital ba réussir, évidemment loolu dina am benn conséquence ci xeex boobu, ndax xëy na moom dootul mun a continuer xeex bi. Wante jàpp naa ne keneen sax ku ci bëggoon a dugati, xëy na lii état bi lal dina doon benn genre épée de Damoclès bu muy teg sa bopp, xamal ne lii Téliko def kat, ku ko defati itam yet bi dina dal sa kaw. Moo tax ñu jàpp ne xeex bi, combat bi ñëpp la war a concerner tey. Du Union des magistrats rek ñoo war a jóg nekk ci ginnaaw Téliko, bu weesoo ñoom organisation défense des droits de l'homme, mais citoyens yëpp war nañ xam ne xeex bi xeexu ñëpp la, ndax justice dafa war a doon loo xam ne mooy régulateur société bi. Te kooku nag boo ko nootee, ça veut dire que loi bi du protéger ti, te arbitraire fu mu jógee rek mun na réussir, parce que amul dara lu koy gàllankoor. Donc moo tax ñu jàpp ne xeex la bu am solo, te bu amee njeexital rek du baax ëllëg ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex pour indépendance de la magistrature.
Waaw, diggante bi ñakas-ñakas boobu fan la war a mën a yem ci diggante UMS ak tutelle bi nga xam ne ku ci nekk li nga mat yaa ngi ci ba léegi?
Waaw, mooy xeex boo xam ne d'abord warul woon am ci république démocratie boo xam ne mérité na turam, parce que ni ma ko waxee, rôle yi bokkuñu, pouvoir yi bokkuñu, te ku ne da nga war a am cër boo jox sa morom. Tey nag buñ demee ba ginnaaw sax pouvoir exécutif bi daanaka mooy nommé magistrat yi, moo leen di jox ay moyens, nangul nañ ko ko, mais liñ koy ñaan rek mooy mu respecter principe xam ne moom moo ko lal ci constitution bi ak garantie statutaire yi nga xam ne Conseil supérieur de la magistrature moom moo ko jox magistrat yi. Moom nag bu demee tey ba ñu dem ba xeex boobu am ba tey muy indi benn genre frustration ak muy indi benn manque de sérénité boo xam ne am na ci attekat yi, ba dégg naa sax dañuy def conférence de presse ajuma bu weesoo communiqué bu ñuy génne tey. Defe naa loolu république bi moo nekk en danger, parce que justice mooy sooklu république bi. État de droit, ku nga xam ne dañ koy néewal doole, ci justice lay dem làqatu. Dañ koy wax sax ne entre ki amul doole ak ki am doole, liberté bi mooy opprimé, mais justice mooy libéré. Donc tey ñi nga xam ne amuñu doole, mun nañ leen tuddee suñu maas gi ay baadoolo, tey justice rek lañu yaakaar. Bu ñu demee nag ba justice boobu ñu noot ko, defe naa loolu mooy amatuñ benn yaakaar. Moo tax ñu jàpp ne xeex bi, li ñuy ñaan daal mooy gouvernement bi revenir à la raison, mu bañ a doon xeex buy wéy ba egg li ñuy wax ci jusqu'au paroxysme. Mais bu demoon ba egg fa, defe naa dina indi benn conflit entre institution, entre pouvoir, boo xam ne dina am ay conséquences yoo xam ne defe naa dootuñu ko gaaw a mun a cicatriser ci suñu démocratie, ndax dina frustration boo xam ne te mun na indi radicalisation aussi ci xale magistrat yi tey. Parce que boo seetee magistrat yi tey, magistrat yu ndaw yi ñoo ci ëpp, te xam nga ne ñooñu xëy na ak li ñu fekkee seen jamono, defe naa lii Téliko symboliser ak xeex bi muy def, yaakaaruma ñu mun cee wàcc. Moo tax ñu ngi ñaan daal pouvoir politique bi mu xoolaat mbir mi, daal di revenir à la raison, te xam ne lii du xeex boo xam ne war na ko mëne, du cëram la. Au contraire, dafa war a dooleel magistrature bi. Ku ci wàcc yoon nag, bañuñu yóbbu la ci conseil de discipline, ndax ñëpp am nañ déontologie, profession yëpp am nañ ay règles. Mais nag ci kaw ay wax yoo xam ne da ko wax ci kaw lim position bi mu nekk doon président de l'Union des magistrats, ñu laaj ko ci dossier boo xam ne ñëpp wax nañ ci, dossier boo xam ne atte nañ ko ba mu jeex, te ba mu koy wax waxu ko en tant que magistrat, mais daf ko wax en tant que président de l'Union des magistrats. Loolu boo ko ci buggee daan, defe naa day doon jaay doole boo xam ne dina am ay njeexital yu doy waar.
Maître Assane Dioma Ndiaye, ñu ngi sant la gërëm bu baax a baax.
Maa ngi lay gërëm, El Hadj Malick.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, Des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore. Ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Ah, ñu daal di koy door ak ponk yi ñu jukki. Coowal suuf foncier boobu la xew ca Wakaam ak nañu daal di génne seeni kër, waa DSCOS amal ko ak coow la ma jur, benn ponk la ci. Bokk na ci itam wàllu jàngalekat yi tàmbale yëngatuwaat ba ci wàllu nag mbas mi ak lim gañ cey amal saa su ne, matuwaay yi yiñ cey jël itam. 88 628 98 98 biir réew mi, bitim réew 33 841 22 33. Alassane, ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo, allo, allo. Waaw, kooku dafa mel ni dafa nekk ci leneen. Bu fekkee mu ngi ñuy teewlu, duggoon na, mën na rek bàyyi xel direct bi mu daal di joxe xalaatam. Ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Adama Ndione.
Waa sëñ bi.
Baye Laye moo nekk ci buum bi.
Ñu ngi lay nuyu waa Mbaye.
Waaw, di wax ni bisimilah fatiha min sharri ma xalaq, yàlla yàlla mucc. Adama. Bëggoon njëkkee ci mbas bi rek.
Waaw.
Maam Cheikh dafa am lu mu wax. Nee na boo gëmee sa bopp, xam sa bopp, loo wax noonu la. Mi ngi ko waxee woon Ndar en 1995. Kon loolu war na tax Sénégalais yi xam seen bopp, xam ni mbas bi mu ngi fi. Nee naa la bon, benn benn nit bu ko amee ci monde bi, mel na ni adduna bi yëpp ñoo ko am, parce que virus bi ni muy dawee dafa gaaw. Te gars yi gën a takku, gën a jàpp, bu ñu bàyyi, bu ñu bàyyeeku, li woykat bi naan bu ñu bàyyeeku, bu ñu bàyyeekoo rek musiba am. Dafa am lu ñu jublu. Gars yi gën a mën a bon geste barrières yi, ñu gën ci bàyyi xel, gën a sorianto, di port seeni masque, di utiliser alcogel bi, am na solo trop. Di ñëw ci mbiru suuf, Adama, mbiru suuf bii nii du fi jug. Coow li du fi jug. Loo tax ma naan la bon, coow li kanam la jëm, du fi jug, parce que mbiru suuf, mais Ablaye Wade 10 hectares la ngar rajo fële Kër Massar, ba pare jaayaat ko, joxaat ko ay militant am. Mbiru suuf du fi jug. Man bu ma déggee gars yi di wax mbiru suuf, dañuy fii li kii di wax rek, nawetu daaw bi fi la ñuy fekk fépp fuy seen xam nañ ko. Ñun sunu maam dafa jël unité 26 ba unité 1 ba 26 jox ko Senghor, ni ko jox ko Sénégalais yi ñu dëkkee ko, bàyyi Seydi Thiaw Laye Makhtar, kenn du ko weddi. Kon ñun xulowuñu ak maawoo, ñun ay ëtt la ñu am. Malika dañ fa am 100 mètres carrés lañ fa am, ñun am ko Cambérène, ñun ay ëtt la ñu am. Kon boo xoolee ni bu la yàlla jëlee fañ lay denc, Adama, nu mu ndawee ak nu mu ruxee, kon mbiru suuf jarul rey sa bopp, jarul xeex, jarul xuloo, nañ ko teg ci yoon. Li ñuy joxe njóg, président Macky Sall génn bu mujj wax na lu leer ci mbiru suuf. Li ñuy wax ni ñu koy dégg, parce que ñun dañuy taxaw taxawaayu honorable, taxaw taxawaayu député pour jàppale président bi pour mën a réussir, parce que Sénégal bu sonnee ñëppay sonn, bu jaaxlee ñëppay jaaxle. Nañu jàpp li ñu war ci réew mi, takku liggéey, jéem a ñaan si yàlla mu defar Sénégal, moo gën mbiccoo beeg mbaaloo bi amul benn sens. Président Macky Sall ngañaay la, wax naa leen ko da yàgg naa dégg daal yi, kenn takku kenn taggu ko ci li mu nekk, ndax président dañ ko tagg si jukko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si jukko lañ ko tagg. Voilà mon opinion, ñoo ko jël.
Waaw, ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, wax sa xalaat. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Ñoo ngi lay ziar, Oustaz Adama.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Boubacar Diarra Kees.
Ñu ngi lay nuyu, Boubacar.
Ñoo ngi nuyu auditeur ak auditrice yëpp. Di ñaan yàlla nañ yàlla jàmmal, yàlla nañ yàlla defal jàmm, gënal ñu mbas bi ci biir réew mi. Di ñaanit ñu nga xamante ne ñooy coow coowul suuf. Nañu ànd ak dal te déglu ñu nga xamante ne ñooy kilifa yi. Surtout maa ngi ñaan Oustaz Alioune Sall, di ku baax te ñoo ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Ñoo ngi koy ñaan Oustaz Alioune Sall ci rajo bi nga xamante ne mu ngi fiy def émission muy waxtaan ak askan bi ci wàllum suuf, ndax tey ji am na suñu borom lu mu wax ba sooy génn àdduna nu ñu lay dugalee ci biir pax bi ak loolu nga fa am. Bu si topp mooy que ne sama mbokk gendarme yi ak policiers yi, na askan bi xamante ne ñoom mission rek la ñuy dem, dañ leen a yëkkati ne leen dem leen ngeen defal ñu lii ngir yàlla war a suuru askan bi. Bu ñu jàppee homme de tenue yi nga xamante ne ñëw sur le terrain di leen jàppe ay ennemis, mais nañ leen jàppee seen doom, nañ leen jàppee que ne ñu bàyyi ci biir kër gi ba bañ a jàmbarloo ak ñoom, parce que Nekkul loo xamante ne lu rafet la, image bu rafet la. Waaye nag donte ñoom dañuy soxla wala dañ fa nekk bëgg leen fa jëlee, ñoom suñu bëggee waxtaan, suñu bëggee lu ñu lu saafara mbir mi, ñu leen yónni foofu, nañu dem si ñooñu, mais pas ñi dal ci kaw policier wala di ko ci kaw gendarmerie. Te gis nañu sax ci ay mbir yoo xamante ne su amee police ak gendarmerie, incident am foofu, ñoom réew mi dañuy wala ñu nga xamante ñoo yor loolu dañuy dem topp ji police bi wala ñu topp gendarme bi. Waaye nag réew mi tabax lañ ko bëgg, réew mi defar lañ ko bëgg. Ku mel ni démb Doudou Ka, directeur FONGIP, démb ci wàllum économie wax na lu extraordinaire loo xamante ne tey jii sax ñun dañ askan bi dañoo war a ñaax président digal loolu, doxal loolu ba nga xamante ne dinañ génn si kuute yi ñu nekk nii. Kon Doudou Ka, directeur FONGIP, ñu ngi koy sant di ko gërëm si kàddoom yi rafet yi, si nu mu tënee lu nga xamante ne mooy économie nga xamante ne tey jii économie bi su.
Ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko ba tey matal na 88 628 98 98.
Asalaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Seydi Jamil moo lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Seydi Jamil.
Waaw Oustaz, man de li may wax mooy gis nga mbiru suuf. Xalaa kulli xaal ak problème bu ci mën di xewit kii di président la ñuy wax ne ko na ci jàpp, ndax ñii dafa am luñ nekkoon ci réew mi. Lañ nekkoon ci réew mi nag waruñoo dem ba tollu fii ñu leen di andil ay jafe-jafe yu toll nii tey xëy rek ne la da ngay génne, dafa nekk mbir moo xam dafa dansé. Lii nag moom mi ngi door a xew ci nguur gii nag, président Macky nag moo ci war a jël matuwaay jàpp ci wax ci daar daar. Lii sax moo gën a dansé li nga xam ne moo xew ci mbënn yii di xew nii. Ñu nar leen a génnee seen kër, boole leen ak ay takk der ñu leen di dóor ak ay toroxal ak yi ci aju. Loolu na ci président wax, mbir la moo xam ne mbir mu.
Allo allo.
Kon buñ ko defee lii dana la metti. Lii teguwul fenn, na ci président xool daar daar wut fa ñu dëkk wutal leen ko, ndax buñ leen bàyyi ñu génn it amuñ fuñ jëm, kenn mënatuñoo liggéey lenn. Leen rek lañ mën a def mooy jàppale leen, xool ci yàlla te yàlla tax, buñ ci xoolante kenn. Président Macky bañ fee nekk di diglu kenn, ndax am na nit ñoo xam ne bu leen dégloo du dem fenn, parce que duñ ko wax dëgg, dañuy topp ci ginnaaw di wax rek ngir ay dépasse. Nañ bàyyi loolu. Ñee ay jaamu yàlla lañ yu sonn nii ñu waxee, ku leen dégg xam ne ñu yërëmtalu lañ. Takk de seen liggéey la ñuy def, waaye nag nañuy def attention bu ñu leen di xaftal ci askan wi ñuy ñëw di def naka sa du noonu. Nañ leen yërëm, soolaara leen, jàppale leen, loolu dafa am solo. Mais lii ma gis moom jëmul kër moom, nguur gi moom xalaa kulli xaal yi ciy xew di ci xew ak xewaat, loolu nag askan wi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko teg seen bopp, parce que waxoon nañ leen ne bés boo leen ko falee di ngeen dégg wooy dégg wooy yaa yooyu mi ngi am nag. Waaye xam nga ne ay mag yi jëm nga génnee leen seen kër, lu lii metti na. Oustaz, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Lu mën di xew daal lii moom xalaa kulli xaal moom pour kii di président Macky moom la ñuy wax naan ak lu mën di xew na leen jàppale, wutal leen fu ñu dëkk, waaye bu mu leen seetaan ñu leen di jaay doole di leen génnee. Lii moom si xaaruñ ko woon ci moom, metti nañu torop nag. Ñi danañ leen taxaw nag xalaa kulli xaal ak lu mën di xew ba lii nga xam ne mooy seen ak seen yeleef ak li ñu sem nekkoon ci réew mi daañ ko def.
Jërëjëf ok, moom it daal di matal ay simileem, ñu jëlaati keneen ci ligne bi bitim réew 33 841 22 33. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw sëñ bi.
Sëñ Adama.
Waaw.
Waaw, moom di ànd di bokk di mititlu rek li nattu la. Ndax yonent yàlla Muhammad nee na mbubb boo ko solee mu am lu lay jam. Nga xool ki nga koy solal, buñ ko solalee sa nawle nga ànd ak moom bokk koog moom. Bu ñu mënoon a def waxtaan daal, maanaam am consensus, waxtaan ba ci kilifa yépp ñu dugal leen ci, ñu may leen ay délai. Ñi am provisoirement am fu ñu dem. Xam nañu justice mooy dëgg, comme location logement fonction la woon ñu dem. Ñi amagul ñu may leen ay délai, suturaal leen, ndax yàlla dafa teral doomu aadama.
Waaw.
Mooy état ñu ne leen fonction la, da ngay jël sa xaalis dem luye ji wala ñu jox la fonction sa morom. Ñoom it dinañ ko war a xam, waaye nag mënoon nañ koo teeylu bañ koo gaawantoo, ndax doomu aadama dafa foor. Bàyyi ma sax boo ko falang-falangee da nga koy suturaal ba jëndee ko fa mu war a nekk. Surtout aussi ñu nekk ay homme gradé yoo xamante ne nii sonal nañu, xeexal nañu, sauver ou périr. Kooku seeni nawle buñ koy def sax seen yaram war na daw. Yàlla yàlla suturaal leen ba kenn ku ne am fu mu fatu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa amoon lu may xalaat. Waxtaan daal nañu koy ñemee. République am réew ñu Sénégal, nañuy waxtaan. Nañuy diisoo, looy def nga am ca seede ba bu ëllëgee kenn du la jam. Waaye ba nga jël sa principe bu bopp rek ñëw falang falang nga leen noonu, surtout ku yor ay xale Ak logement ak suturluwukaay yi nga xam ne doomu aadama yëkkati ko da ko def ko jafe. Su ko defee daal ñuy waxtaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok, mbokk moomu lii di xalaatam Alassane, ñu jëlati keneen ci ligne bi, ñu daal di koy déglu ci ponk yooyu ñu jukki ci wax sa xalaat ci wàllu suuf soosé ci la daal di bokk, wàllu mbas mi itam ba ci yëngu-yëngu yi dooraat ci wàllu njàng meek njàngale mi. 88 628 98 98.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maam Adama.
Waaw.
Ibrahima Ndiaye Pikine Gànnaar moo leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi santaat Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacke ak Cheikh Mouhamadou Rafael Mbacke. Di ñaan jàmm tamit di ko ñaan Sénégal yëpp. Logement fonction la ñu wax. Logement fonction nag mooy boo nekkee en activité ci fonction bi, da nga koy bénéficier, mais boo retraité pare nga ca. Wax dëgg Yàlla, kon ñoom itam waroon nañoo dawal compréhension, ndax logement fonction moom moo ko AD yem rek. A bi mooy administration, boo nekkee en activité yaa ngi ci A bi. D bi boo dee mbaa ñu dàq wala nga diw sene mooy D bi muy delloon. Kon waxtaan nag ki génn léegi wax lu am solo, nañ jéem waxtaan itam ndax doomu aadama daa for wut fuñ leen tegandi tegandeegun ñu jëm takk ñoom pexe te loolee nga xam ne moom ñu ko génn mbir jàmbur delloo ko. Wolof Njaay dafay àtt ak bor ak pay. Dëgg la, tuur nañ seen deret ngir réew mi, waaye loolu itam dañ koo jaayante woon ndax fii armée Sénégal du nekkul armée boobu dañu forcer nit pour que dem armée par force. Maanaam yow choisir comme man ni ma choisir métier oto, kee choisir ministre, kii kee choisir bay gerte, kee choisir nangam, forcé wuñ kenn. Waaye nag gannaaw tuur nañ seen deret ngir réew mi itam, maa ngi ñaan njiitu réew mi aussi itam mu dem waxtaan ñoom wala mu yeble fa ñu jéem a seet daal lu ñuy jàmmoo daal ba ñoom daal ñu dem ci jàmm, ñee itam jot seen su jàmm, jàmm rek ñëw ne jàmm ndax njaboot jàmm ay mbokkam. Te li nga xam ne bii dañ la ko war a fay nag xam ñoom dañ ci am seen droit, ñu jëm leen dimbale ngir Yàlla yombal na leen ko. Yàlla na Yàlla dimbal defal dëgg ak topp te xam ne itam jikko nag moom yonent bi lañ tagg ci jikko wa innaka laa la xuliqin asim. Macky ba muy nekk ñun ca PDS jëkk jë bu metti booba ñii fi coow di ko tagg fi boo xamuñu ko woon sax, moo tax ne politique moo doy waar. Keroog ba mu jàkkaarloo Abdou Diouf pour daan Abdou Diouf booba ñii koy tagg tey booba ñëwoon te kaay PS ndax doo booba dañu koy tagg. Jërëjëf.
Alassane, ñu jël keneen ci ligne bi ba tey ñu woy ci jotaay wax sa xalaat la ñu nekk. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ndongo Cheikh Diop ñoo lay nuyu di la siyaare.
Waaw, ñu ngi lay delloo.
Di nuyu sa technicien. Di nuyu mboolem waa groupe wax sa xalaat. Di yàq mbënn mi, yal na ko fi Yàlla gën a jëlee rek ba nga xam ne ñun ñëpp dañ delluwaat suñu sago, delluwaat suñu jàmm. Waaye comme tey jii li ngay waxtaane muy affaire suuf di waa Wakaam yoon yi, xam nga tey jii bu fekkente ni logement yoo xam ne logement fonction, logement yoo xam ne nii état bi moo ko moom, yow jaayuñu la ko, loué wuñ lu ko, da nga doon dox émission ba émission ba jeex nga dëkk fa, ñu wax la ab diir ñaata at la ñu wax. Xam nga ñi yor naan président di ci dàq nga daal waxaale ci seen sol. Xam nga wekk tey jii boo dee waxee xam-xam da ngaa war a wax xam-xam bu wóor boo xam ne nii li ngay wax Yàlla rek tax nga wax, waaye loo wax ci état bi nga di ko daaneel ci doo wax at li nga xam ne da nga war a atte yooyu itam, maanaam nit ñi nañ koy war a seere wax, ndax kenn ku nekk des na takk sa tànk, sa ñaari tànk te tëral la dugal la fu xat, te boobaa yow doo ko yaa fa nekk ak Yàlla. Kon nañu wax loo xam ne nii luy jëriñ doomu aadama bi. Militaires yi ñun ñëpp ay Sénégal lañ, ci réew mi lañ dëkk, waaye rek réew yi boo fa dëkk nag buñ la joxee barab boo xam ne nii dañ ne la app bii moomoo ko, app bii la boo fi jógee na ngi fi jógee, waaye nag bul taxaw. Xam nga Sénégal li ñuy wax maanaam nit day taxaw fenn bu mu yàgg ab diir rek maanaam defe na fa la dëkk, wala nga taxaw yorob table bu yàgg nga bëgg a yorob kante ba yàggee buñ la fa bëggee jël nga ne maaka moom damay daan sama doole rek nangam ak nangam. Xam nga tey ji ndegam at mu nekk dañuy wax dañuy libéré militaires yi dugal ñii te ñi ñu jël fokk état bi da leen a war a jox fu ñu dëkk. Bu fekkee da amul fu ñu dëkk nag lu ñuy def? Kon lii dong la ñuy wax naan dañ leen a jëfandikoo amuñu fu ñu dëkkal. Kon xam nga nit ñi nañu waxtaan ci Yàlla sax affaire suuf moom jërul xëccoo, jërul def dara. Moom bu fekkee ne tey ji état bi na dem waxtaan ak ñoom, bu fekkee ne am na feneen foo xam ne nii mën na leen a jàppale dimbale leen mu yóbbu leen te Yàlla tax. Waaye nag am na loo xam ne nii boo ko moomul ki ko moom bu ne laa lii nangama tax ñu bëgg ko soxla ko Da ngaa war a dem ci soxla soosu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu si liggéey. Waa ji Xaadim Jaxate nag ba tey mi ngi lay nuyu lu bari lool ba biig rek bu mu noppee waxaat na ma ne ma Sud FM daal wax dëgg yàlla mooy rajo boo xam ne nii yaakaar naa ne moo fi nekkal askan wi. Jërëjëf.
Waaw, ñu koy jaajëfal bu baax. Kon ñu xaar keneen ci ligne bi, jël ko. Allo.
Salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, waaw.
Boy Malika, naa def?
Ñu ngi lay nuyu ko Malika.
Oustaz, yal na ñu yàlla yërëm waay. Ni ko oustaz Alioune Sall wax. Suñu yaakaar tas na, yaakaar tas na rek. Di ñaan ci yàlla mbas mi moom yàlla na ko fi yàlla gën a àndale bu baax a baax a baax a baax. Man daal li may digal waa màggal gi, nañu xool ci sëriñ Mountakha rek. Exemple yi muy joxe moom foo ko fekk day takk masque, macha allah. Di gërëm aussi waa Touba ca kanam. Xam naa ni Yoff ca kanam war naa am, Tivaouane ca kanam it war naa am. Vraiment initiative bi daal saway moom jar na mooy ci bépp këru diine bu nekkoon ñu ko jëf ba ñu xaar ci état bi dara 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 dara, parce que nit koo xam ne ci sa waay li muy diggee di ko def moom jarul a xaar ci dara. Touba nga ne gis ngeen la mu jóge woon ci biir fekk yu daawee ba léegi dara aju. Bi ci def ma ñëw ci affaire logement fonction. Logement fonction moom aadama dafa jeexal ay wax. Xam nga moo tax toujours logement fonction di ne nit ki bu fekkente ni bàyyi woo sa xel ci biir kër rek ñu nga yóbbu ci musiba te mooy musiba bu mel nii. Parce que da ngay gis logement de fonction yoo xam ne nit ki daf koy jël yaakaar ni moo ko moom, doo fay courant, doo fay ndox, doo fay électrique, doo fay dara. Yow daal da ngay toog rek chaque fin du mois nga ñëw jël sa ravitaillement. Lii lépp mooy lii rek. Mais nag président aussi bu ñëwee daal na ci def yërmande daal. Wax dëgg yàlla métti man bi ma ko seetaanee léegi métti na trop, wax dëgg yàlla. Na ci def yërmande bu baax a baax a baax a baax, macha allah. Li ma ci naqari rek lenn rek su nekk loolu ñu leen fay génnee boo demee.
Waaw, dafa mel ni dem na, ñu jaajëfal ko ci xalaat bi, xëy na mu dellu si yeggale. Ñu xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Suñu Adama.
Waaw.
Ñoo ngi siyaar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Adama.
Waaw.
Man ci mbiri Wakaam yooyu laa bëgg a wax, waaye dama ci am laaj bu ma ci bëgg a laajaale. Ñooñu ñoom dañ leen a joxoon foofu pour bu ñu retraité ñu génn. Kañ lañu retraité woon? Ak lu tax ñoom ñooñu ñëpp dañoo retraité ndoo benn yoon? Déedéet, nekk ñu ñëpp retraité ndoo benn yoon. Dafa am ñu retraité beneen yoon, ñee retraité beneen yoon, ñee retraité. Lu tax ku retraité rek ñëwuñu ne la yow kat retraité nga, ableel place bi ki fii dugg ngi nii taxaw? Loolu mooy li jaadu woon. Kon tey coow li ak xeex bi du fa am, te xeex bi jeexagul de Adama. Bu ñu amul chance bakkan sax mën na fi wadd, parce que ñun Sénégal suñu jikko mooy jikko ji nga xam ne na ma yàlla baal mooy ji yées, parce que dañuy yar mbir ba nga xam ne bi mbir mi nee na léng sax ay sell, ñu ne nañ damm sell yi. Ku ko jox sa loxo mu dagg ko, ku ko jox sa loxo mu dagg ko. Su fekkoonte ne ku retraité ñu ñëw ne la génnal, nga génn wuti foo jëm, ñu xamal ka fay dugg ne ko bis boo retraité kat 2 fan lañ la fi may wala une semaine da nga ko génn, mu xam ko, ñu bind ko ci kay tegal ko. Coow lii lépp du am, léppay réglé. Waaye duñu ko def, duñu ko def. Kenn ku nekk moom daal mëngoog daal, yal na yàlla dimbali nu. Jërëjëf yoon, waaye daal doxul de.
Te mu ngoog, loolu mooy jàngatam sëñ bi Sall. Ñu xaarati keneen ci ligne bi ba tey, biir réew mi wala bitim réew, ñu woy ci jotaay bi. Allo.
Adama.
Waaw.
Maa ngi lay siyaar bu baax, Mame Mor Dia Patte d'Oie la.
Maa ngi lay delloo siyaar yi.
Di siyaar bu baax sama ñetti oustaz foofu, di leen ñaan gudd fan ak wér, xéewal ak ndam yu yaatoo yaatu. Saa borom defal leen ko seen yokk ñaan yi bu baax, ndax mbas mi gën a dellu gannaaw, ndax ñaan yi moom am na solo. Jullit moom ñaan mooy ngànnaay, mënuñoo am lu gën lu féete kaw ñaan. Kon nañ sax ñaan yi yokk ko baax ak kilifa diine yi nekk réew mi yëpp. Ndax bu nu amee loo xam ne yeneen réew yi amuñu ko ci ak wàññi ko rek, loolu sant yàlla la ak ñaan yeeg mag ñu baax ñu fi tëdd. Loolu moom ci li na ko may ci la bokk ak njàmbaaru gouvernement bi ak docteur yi nga xam ne si ñooy saytu malade yi. Kon yàlla na ko yàlla gën a delloo gannaaw bu baax a baax. La nga xam ne moo am ca Wakaam nag, nit ki boo dee liggéey da ngaa war a wuti foo dëkk bala ngaa retraité. Comme yow am nga chance di fay sa salaire, ñu jox la foo dëkk, di la defal indemnisation yu bare bari, ay moyens yu bari nga am ko, da ngay góorgóorlu foo mën a am kër nga am ko fa. Même boo ko mënta am Dakar, te nga dëkk Ngaay Mexe wala nga dëkk feneen wala nga dëkk ca Bambey, nga dem wut fa kër, jéem koo defar. Boo retraité nga jël sa waa kër yóbbu leen fa. Moo gën nga toog ci kër bañ lay génnee di la toroxal ci fekk sa doole jeex na, amatoo foo wuti ci kër. Nit ki àdduna boo ciy dund di man da ngay préparé parce que mën a dem mi ngi ñëw ak yeneen ak yeneen. Te boo amee njaboot waroo sarxe sa bopp, sarxe leen ci àll bi, parce que boo leen génnee sa njaboot nga tasaaroo ñoom, yàq nga sa njaboot. Boo leen doon jàngal, yàq nga seenum njàng.
Parce que nit ki mënut a dëkk ci mbedd, il faut mu am fu mu dëkk. Première chose, doomu aadama bala ngaa def rek lijjantil foo dëkk ba noppi, même bu dee ay sàkket wala néegi ñax nga xam ne yaa ko moom, soo liggéeyatul nga dem dëkk mooy dëgg. Mais nit ñi dañoo bëgg lu yomb. Jox la logement nga mel ne yaa ko moom, dëkk fa firaax du fasatoo ko yéene génn ba ngay liggéey am doole, xalaatoo kër, xaalis boo am yàqate ko def ko ci loolu neex. Soo màggatee amoo retraité, amoo foo jëm, buñ nangoo kër nga def neneen te kër gi dañ koy jël, parce que dafa am ñeneen ñu ñëw di liggéey la nga doon liggéey, ñu war leen jox ay logement mooy yoon. Booy waaja sa retraité dese 4 ak 5 at rek war ngaa mën a abli kër gi yow dem sa boo amee ful am fayda, mais doo fa toog bañ la fa fekk di la fa toroxal. Loolu loo moomut da ngay préparé noo fa génne, loolu mooy yoon. Ñu ngi ñaanal daal ña fa nekk sax borom gouvernement bi dimbali leen ñu am fa ñu jëm.
D'accord, ñu xaarati keneen Alassane, bu fekkee waxtu yi des na ñu jël ko ci ligne bi. Allo.
Allo Adama.
Waaw.
Damaa daggoon léegi de wala man dama jeexal?
Waa, da nga daggoon kay, mën nga yeggali waa.
Ah, mën naa continuer waat.
Mën nga yeggali waa.
Voilà, man ne li ma doon wax ci affaire logement fonction, logement fonction moom wax dëgg yàlla Adama moom li ma ci xam daal mooy nga bàyyi xel sa bopp bu baax a baax, parce que wax dëgg yàlla li métti nag, mais boo seetee ba ci biir au fond aussi da ngay ñoom ñoo nekkul ci digg, mais nag na ci président def yërmande rek. Man daal loolu laa gëm quoi. Wax dëgg yàlla moom kuy wax ral waxa sa axolaayu taala quoi. Bi ci des nag moom Adama, dama lay yëgal ni ci affaire mbas mi, Malika gii ma nekk ni am na sept quartiers yoo xam ni jotaguñu seen denrée alimentaire ba léegi fi ma lay wax di wax ak yow. Donc kooku aussi ñu bàyyi ci xel. Di wax Mansour Faye nag comme 8 milliards 500 yi mu desaloon, ñi nga xam ne moom la waxoon ni partagé na at bu mu des 8 milliards 500, nañu wax 8 milliards 500 yi fan la dugg. Foofu rek laa du yemal sama kàddu. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, mu ngoog Alassane, bu fekkee waxtu yi dab nañu, waaw, kon ñu daal di ko fi yemale ba xibaaru guddi gi ñu gën koo yeggale. Jaajëfal ñi woote, ñu nekkoon ci ligne bi, dig leen daje xibaaru guddi gi ci kanam tuuti 18h. Marie Rosalie Ndiaye mooy dikk xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Alassane Wade mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.